Hi guys, welcome back to this channel, Learning English in Wolof. Our today's subject is gonna talk about relationships. Salaamaaleykum gars yi, tey suñu leçon tay bi mi ngi jëm ci wàllum relation. Relation nag dafa yaatu, mais ñun dañuy concentré wu ci ay célibataire, marié, genre. Ok guys, let's go. Single, célibataire. Single, célibataire. Anglais single lay wax, mooy gars yi nga xam ne si amun jabar quoi, nekk ci kër gi lakkale bay bëgg a dee, ñoom lañuy wax single, célibataire. Xaaral ma joxe benn exemple. Be careful with Ali, he is single. Moytul Ali, célibataire la. Be careful with Ali, he is single. Moytul Ali, célibataire la. Be careful with mooy moytu, fais attention. He is single, célibataire la. Ok guys, ñu joxe beneen exemple. That young beautiful lady over there is single. Xale bu jigéen bu rafet bële ab célibataire la. That young beautiful lady over there, xale bu jigéen bu rafet bële, is single, ab célibataire la. That young beautiful, beautiful mooy rafet, young beautiful lady, xale bu jigéen bu rafet bee, over there is single. Ok gars yi, ñu jàll ci célibataire yi nga xam ne ci moom lañ gën a mën. To chat up, doxaan. To chat up, doxaan. To chat up, doxaan, mooy yi nga xam ci célibataire moom la ñuy def rek, te seeg benn jigéen, xam nga, jël numéro am, wax ak moom, moo xam ci WhatsApp, Facebook, wala nga jàkkaarloo ak moom. Loolu la ñuy wax to chat up, to chat up, to chat up. Ok guys, ñu joxe beneen exemple. Ali wanted to chat up Nafi, but he's afraid of her. Ali dafa bëggoon a doxaan Nafi, waaye da ko ragal. Mooy gars yi nga xam ne dañuy bëgg doxaan ba noppi dañuy ragal, mooy Ali. Ali wanted, Ali dafa bëggoon, to chat up Nafi, doxaan Nafi, but waaye he's afraid of her. Afraid mooy ragal. He's afraid of her, daf ko ragal. Ali wanted to chat up Nafi, but he is afraid of her. Ali dafa bëggoon a doxaan Nafi, waaye da ko ragal. Ali wanted to chat up Nafi, but he's afraid of her. Ok guys, ñu continuer. To fall in love with somebody, nopp wala bëgg nit. To fall in love with somebody, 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 nopp wala bëgg nit. Ñu joxe beneen exemple. Nafi fell in love with you the day she met you at the party. Nafi bis ba mu la gisee ca xew ma la la nopp. Nafi fell in love with you the day she met you at the party. Nafi bis ba mu la gisee ca xew ma la la nopp. Nafi fell in love with you the day she met you at the party. Nafi fell in love with you the day she met you at the party. Nafi bis ba mu la gisee ca xew ba la la nopp. Ok guys, yi ne expression la yoo xam ne si c'est à maîtriser, xam nga, parce que ñu bari ci ñun dañ koy faral di utiliser tous les jours. Bu ko defee di leen di jox dig daje ci beneen leçon. Di ñaan ngeen abonné, partager, aimer vidéo bi pour nous soutenir quand même. Ok guys, thank you so much, see you soon.